الحق المبين من كانوا ليابين على الكتاب المستبين مع جميع آمين. الحمد لله الحق المبين من كانوا ليابين على الكتاب المستبين مع جميع آمين. الحمد لله الحق المبين من قضى ليابين على الكتاب المستبين مع جميع آمين.
Hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Borom bi Rabbul Izzati jalla wa ala ak julli ci Rasulullahi nabi rahma arrahmatul muhdaa, di leen nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci daje bi, bis bi, di bëgg ci yéen, di leen balu xaq, sàkku seen ñaan. Kon bisu tey bi, jotaay bi ñu toog, ñu fi dajale, ñu ngi yaakaar ngëneelam, di àndandoo yéen ñëpp, di boole suñu xol, di ñaan lépp lu mën a soq ko ci jotaay boo xam ne Yàlla rek a tax ak lislaam ak ñi jiite lislaam yaakaar nañ ko def, suñu Boroom defal nu ko ci ba mu mat sëkk. Def mu bokk ci sabab yi nga xam ne dañu ci takkal ëllëg ay garaat yoo xam ne ku ci bokkul ñeenu ci war may guddi gi ak ki nga xam ne moom lañu jagleel guddi gi, mu di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa tawallahu wa xafidahu wa anna bihi wa jazaahu anna xayran kasiran la yantahi abadan ya rabbal alamin. Dégg ngeen ni ko sëñ Mamoun waxe, dañoo baaxoo woon di ma yónnee thème, ma bind ko, yónnee ko mu jiitu si ma fi. Yàlla dogal bii yoon dafa doxalewuñu noonu. Biñ toogee fii léegi ak sëñ Mamoun Gadiaga waxtaane ne xataayu jamono bi, ne kon def exposé boo xam ne dana war a mën a sulli ci xel nit ñi ay laaj, ñu tontu ci suñu kem ak kattan. Ñu nag exposé bi lan mooy war a doon, maanaam tiitaram, maanaam unwaanam, ne kon nañ ko def Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak lislaam. Ku ne lislaam tudd nga Cheikh Ahmadou Bamba, ku ne Cheikh Ahmadou Bamba tudd nga lislaam. Lislaam mooy réew moo xam ne ku ca duggee la nga ca war a duggee, la réew ma laaj nga joxe ko, nekke ko fa, bu yomal xiyaamee nga bokk ci ña texe. Balaa yomal xiyaam, bala ngay génn àdduna, da nga xam loolu le bu mu leer la. Nit bu ko suñu Borom tabaxee muy ban rek, daf cee boole li ñuy tuddee ruux, mu di leeru secret boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala rek moo ko xam. Aarifoon yi ak ruux yi yoon yi ñoom ñëpp daje nañ ci ne ñaar yi kenn xamul lu ñu doon, luy seen secret lu suñu Borom tabaraka wa taala, mu di ruux ak xel. Xel xam nañu yuur ni mu yëngoo, ni ñu xamee cër yépp nañuy jëfe ba ñu xam doole la muy nekk ci nit te mun noo gis jëmmi doole ci. Xel gën koo yéeme, gën koo réer, ruu dikkati raw ko. Nit nag kon bu duggee ci lislaam, Te lislaam war koo jox melo woo xam ne day dal di wuuteeg képp ku nekkul ci lislaam ak loo mën a làmboo. Loola di zahir di baatin. Zahir bi mooy yar cër yépp, nit ki melowoo melow wu mel ne genn wàllu malaayika, genn wàllu ndundat. Li ci des di secret bi muy ruu bi ma waxoon léegi, mooy liy sax, mooy liy des, du fi jóge mukk. Ñu waxee ne suñu Borom tabaraka wa taala bi mu waxee ci Alxuraan ne bis bu ñu ëffee bufte bi, lépp lu soobul Yàlla léppay neen. Ñu lim juróom-ñaar yi nga xam ne nee ñi ñoom rek ay des, dañu arwaax yaa nga ca arsh ak kursiyu, aljana ak safara, lawh mahfuz, al arwaax. Ruux min aalami lamri, laysa min aalami alxalq. Lii defar roo nag ba mu dellu ca cosaan la mu cosaanoo woon, di ko xam Yàlla, di ko jege Yàlla, di ko Yàlla neex, di ko bànneexoo leeri Yàlla, te benn tomb gàkk bu ca nekkee am lu mu wàññi ca bànneex bu mat ba. Kon dikku àdduna ak doomu aadama sas na ko sas wu doy waar. Lislaam nag kon muy diine joo xam ne bàyyiwul dara. Ni mu mujj ñëwee ci diine yi nga xam ne dafa dem ba doom aadama ci yokk gi muy yokk ci wet gu nekk, ci xam, ci mën, ci pexe, ci bari itte, ci bari luy daje ci moom ak lu koy itteel bay dox diggam ak Yàlla, ba nga xam ne ci la gën a naqaree defare, ñu indi diine ji gën a mag ci diine yi, muy defar doomu aadama, mu di lislaam. Suñu Borom nag ne: "Wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu." Képp koo xam ne sàkk nga jenn diine ju dul lislaam, nga ñëw fa kanam suñu Borom du ko nangu mukk. Ndax lislaam dong nga mën a defar nitu mujjug jamono, ni ko sallallahu alayhi wa sallam leerale ba tàyyi, ndax moo mat mat koo xool. Lislaam nag du ràpp, xoli nit ñiy ràpp. Boo déggee ñu naan tajdiid, mujaddid, ñii suñu Borom di tànn, di leen nége ay jamono yu diine ji dem ba ràpp ci xoli nit ñi, mu di leen indi ñuy beesalaat diine ji ci ay xol, xol yi war a texe ba ñu mel na gën, defar leen. Mujaddidoona yooyu ñu lim, sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne 100 at bu nekk suñu Borom dana yebal koo xam ne mooy dikk beesal diine ji ci xoli nit ñi. Waxtaane nañ ko ba tey ñetti conférence ba ñeent yoo xam ne bu ci nekk loolu moo doonoon thème ba, dafay yaatu, bu ci nekk bokkul ak moroom ma. Kon ci biir cadre l'islam, suñu Borom di sàkk jëmm yoo xam ne bu ñëwee ñooy buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf, ñu am melo woo xam ne moom lañ leen jagleel, ay charte yoo xam ne dara du ca manqué, te ni ñu dikke fekk jamono gën a yàqu la ñu gën a mate. Ndax ki gën a mën mooy ki mën a defar ki gën a yàqu. Ki gën a mën mooy ki fekk ki nga xam ne li jëm ci moom war koo yàq, doole ju xajul fenn la amee, ànd ak pexe yu xajul fenn, booleeg matale, mu dikk taxaw diggante loola di yàq ak li mu bëgg a yàq, ba dàq ko ba mu dem ba duñ ko gisati, mu far ko ba jamono dikkaat jeneen joo xam ne su Borom war naa indi keneen mu nekk mujaddid. Ulamaa yi lim nañu ay mujaddid, indi ay charte ci ñoom. Mujaddid bu ñëwee day doon nit koo xam ne day sell biir ak bitti, ba nga xam ne aarifuuna billaahi yi buñ ko xoolee, haala bi nga xam ne mooy wër bopp nit, nga xam ne nitu kese du ko gis, mu mel ne li ñuy wax halo weer wi, bu ñu naan weer wi feeñ na, wërngël woowu def cercle, nga xam ne gàkk bu ca nekk lu mu tuuti tuuti dañuy jàlloog moom, nga xam ne bu fekkee ne benn benn gàkk nekku ca, nga xam ne xolu nit ki kon mel na na gën na nga xam ne bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon ñëw du ca sikk dara, du ca yedd dara. Kooku mooy ki nga xam ne mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ko neexee, ndax sell gi mu sell. Kooku nag ci biir ñooñu la ñuy tànn mujaddid, waaye mujaddid day fekk muy koo xam ne dafa boole alquran ak hadis. Xam ngeen ne alquran lu xóote xóote xóot la, lu jéggi dayoo la, lu diis la. Waxtaane nañ ko ay yoon yoon yoon.
Suñu Borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan." Noo ngi wàcc ci yow wax ju diis ne: "Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Bu fekkonte ne Alquran mu ànd ak secret ba, aaya ji ànd ak secret bi, wala benn baat bi ànd ak secret bi, wala benn xaraf bi ànd ak secret, ñu wàcce ko ci montagne ba gën a dëgër, nga gis muy fett di toj ba mokk. Kon lu diis la. Sallallahu alayhi wasallam, bu aaya daan wàcc, bu fekkee mu wàcc gëléem gi, gëléem gi dootu ko àttan, bu gaawantuwul yées rek tànk yi damm. Bu tegee poojam ci pooju nit wala loxoom, bu gaawul a xëcc pooju nit ka damm. Kon muy lu diis foor. Bu xam ne kon Alquran dafa am lu ñuy wax ruux, ni ki jëf jëpp jëf amee ruux ak yéene ni mu amee ruux. Nga xam ne ruux la ñuy peese bis penc ba, ndax jëf kenn mënu koo gis, jëf duñ ko gis, amul jëmm bañ di ko peese, waaye ruux gi la ñuy peese. Alquran nag moom dafa nekkul mulki, nekkul malakuuti, jabaruuti la. Melo la ci melo yi suñu Borom bi tabaraka wa taala. Kenn mënul ne du Yàlla, kenn mënul ne Yàlla. Fu mu jóge lu foor a foor a foor la. Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam bu jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak aaya ji rek, yonent bi daal di soppi ko amee melow malaayika, daal di mën a dékku secret aaya yi. Benn aaya rek dana wàcc, ñaari aaya dana wàccandoo, ñetti aaya ba ci 10 aaya. Benn aaya it mën na wàcc gën a gudd 10 aaya yi dajale. Ñu ne jëmm ji nga xam ne mooy ñëw beesal diine ji ci xoli nit ñi, diine ci boppam du ràpp, xoli nit ñi ñooy ràpp. Diine du màggat, du yàqu, xoli nit ñi ñooy yàqu. Boo gisee ñu naan diine yi ak addiyaanu samawiya, maanaam les religions révélées, diine day dem ànd ak dundu nit ña fa ñu toll ci xam, ci civilisé, adduna bi toll fi, ñu indi leen diine ju tollook ñoom. Bu ñu demee ba yàgg, ñu fàtte, yokk, wàññi ci tey, ba diine ji dootu leen jëriñ. Mu mel ne léegi garab goo xam ne mënatu la faj ki feebar, ndax dañ koo kooj, yokk nañ ci, wàññi ci li ci amoon solo, ba nga xam ne mënatu la faj nit ki, fokk ñu indi kon garab gu bees tàq di ko faje ki feebar. Noonu la diine yi mel. Lislaam nag di kon diine ji nga xam ne mooy faj ràggi doomu aadama yépp. Ràgg, buñ ko dee wax ci diine, du ràggu yaram. Docteur bi du docteur bi faj ràggi yaram yi, ràggu xol la, ràggu maanaam tilimaayu roo. Kon docteur bi nga xam ne mooy faj loolu, bu nu ko seetee, dañu ci gis ay xaaj. Mujaddid moom, wax nañu ne ay chartam, boroom day sell, sell gi ma waxoon, xam Alquran, xam hadis, nekk ku jub, ku ñëpp wóolu, di ko doy, di ko xam ne diine ji ci leer xol gi nga am, lu ci bokk rek sa xol a koy njëkk a sib, nga dindi ko. Mujaddid yooyu lim nañ leen. Léegi nag ki nga xam ne moom la ñu bëgg a tudd léegi ci biir lislaam, tajdiid boobu daf cee am am gu mel ne ni ñuy waxe ne ka mujj, ka ñuy tànn ngir yàqu ba yàqu-yàqu ba gën a mag, ka ñuy tànn nga xam ne moom moo koy mën a defar, ni ñu koy tànne ci kàttanu kooku ak man-manam, ñu natt ko ca yàqu-yàqu ba. Du kon mujaddid bu ne mën ngaa ñëw aaxiru zamaan def tajdiid na nga ko mënoon a defe. Lu ne kon Sëñ Tuubaa boo ko dee waxtaane, bu la neexee nga dugg ci tajdiid, da nga wax a wax a wax a wax a wax ba sonn bàyyi te du jeex du xaaj. Nga dikk ci kummalul awliya yi nga xam ne ñoom la suñu Borom dénk secret yi gën a màgg, ñu fab, ñu àttan jaam ñi, àttan seeni diis diis, mën a faj seeni ràgg te duñ ci sonn, duñ leen jàngal, duñ leen defal dara, jox leen ay secret yi wird yoo xam ne awraat yi, benn wird bu ci nekk mu ngi jóge ci suñu Borom tabaraka wa taala, jaar ci Jibril, jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullah joxal leen ko boppam ci waasita, maanaam amul benn waasita bu nekk ci diggante bi. Jëmm ji day miin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sell gi mu sell ak set gi mu set ak farlu gi mu farlu. Suñu Borom bëgg ko, bëgg ga nga xam ne moo sut ci bëgg gu boroomam mën a bëgg jaam.
Mu takkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole loolu.